Ko par rapport justement à plusieurs questions aujourd'hui qui intéressent la société sénégalaise. Un visionnaire en fait.
Waaw, Cheikh Anta Diop, def naa mu génnoon àdduna le 7 février 1986.
Tombé ak bésu tey d'ailleurs.
Waaw, mu tombé ak bésu tey. Donc vraiment ñu ko le pharaon du savoir lañ ko tuddee woon. Vraiment ñu koy sargalaat parce que moom boo xoolee, bon, paradoxe la, moom enseignant la boo xam ne nag politique moo tax. Finalement ndeysaan xam-xam bi ni mu ko waroon joxee ay nit, mënu ko joxee noonu parce que dañ ko empêché mu jàngale ci université daara ju mag yi.
Te dafa mel ni sax bitim réew moo ko gën a jox gëdd que Sénégal.
Bitim réew moo gën a jox gëdd que Sénégal. Moi je crois que dafa am benn déficit de vulgarisation œuvre am bu am. Waaw, parce que surtout le Cheikh Anta Diop politique, man foofu boobu laay gën a aborder, xam nga.
Aborder.
Parce que travaux bi, c'est vrai quoi, tey day xool ci àdduna bi dina bëri ay colloques yooyu gis ñu koy def ci Cheikh Anta. Et effectivement Sénégal moom dafay mel ni fii daal li ñu naan nul n'est prophète chez soi. Malheureusement je crois que loolu war nañ ko gën a rectifier ëllëg bu ñuy célébrer date 7 février bi, comme ni nga ko daan defee ay années. Je me rappelle ay Théophile Obenga daan nañ fi ñëw, ah le kii laa ñu bëri bëri, ay Cheikh Anta yu bëri, ah ay égyptologues yu bëri. Moi je crois que tradition boobu dinañ ko defaat. Le directeur de journal de l'AS mu tuddoonati, fondateur bi, Thierno Talla.
Thierno Talla, waaw.
Je me rappelle il y a 4 ans amoon na benn kii bu mu ci organisé woon à l'université. Moi j'étais là-bas, donc assisté vraiment ay débats yu intéressants. Bon, le Cheikh Anta politique, xam nga boo xoolee dafay tombé ak génn àdduna ki nga xam ne moom mooy le dépositaire de son legs, le professeur Madior Diouf, fan yi la génn àdduna. Donc xanaa fàttali ndaw yi rek ne Pierre Simon, tey discours Cheikh Anta yéegaat na ci nationalisme. Parce que il avait créé le Rassemblement national sénégalais.
National.
De kii le Rassemblement national démocratique, RND. Avant cela le Front national sénégalais, FNS. Et que xam nga moom adversité ak Senghor dafa métti woon. Saa yu créé woon parti rek.
C'est vrai.
Après ñu tas ko daana ko. Donc FNS boobu ak Bloc des masses boobu, yooyu yëpp bu ko créé, amul sens ñu am permettre ko mu def politique. Dem na sax ba créé journal tuddee ko Siggi.
C'est vrai.
Senghor ne ko non, Siggi bi moom il faut nga xoolaat ko. Parce que deux G nga ko def te benn G la.
Benn G la.
Mu ne Senghor, liir bi de boo ko joxul kayitu juddu, du ko tey màgg. Du ko tey màgg. Bon, ndax liir bi màgg na.
Parce que Senghor, comme grammairien, il insistait beaucoup sur l'écriture, l'orthographe, avec un peu peut-être la phonétique, parce qu'il y avait les balbutiements de l'alphabétisation, l'adaptation de l'alphabet français pour nos langues nationales. Bon.
Waaw, bon, seen diggante moo tàngoon rek. Même bi mu
Seen diggante tàngoon, c'est juste des considérations politiques.
Voilà, bi mu créé RND, mu ne ko le courant nationaliste amul. Mais fii conservateur moo fi amoon. Ñu jox ko Boubacar Gueye. Bon, xam nga. Donc vraiment, mais ak tey yow discours nationaliste bi bu mu jugaatee, wala ñu inspiré wu ci Cheikh Anta, mais du nationalisme populisme bi ma gis nii nag. Nationalisme boo xam ne moom demul cëng demul ngaay, doo xam wax ji lan la finalement. Situationnisme kese la, opportunisme kese la. Parce que nationalisme dafay ànd ak xam-xam. Et que fi ñu Donald Trump tey di yabee nii, démb rek maa ngi koy waxaat. Afrique, effort yëpp dafa war a tendre vers l'unité africaine. La création de l'État fédéral africain, justement théorisé par Cheikh Anta Diop. Parce que ñoom seen nationalisme yëpp dafa jëmoon ci loolu, c'était articulé à ça. Parce que objectif bi finalement loolu, et que foofu nag la Cheikh Anta Diop ak Senghor daan méngoo ci côté panafricaniste. Ñoom ñaar ñëpp ay panafricanistes yi mag lañu. Xëy na ni ñu ko déggee nag moo bokkul. Ñi dañoo jàpp dañoo war a créer état fédéral bi léegi, comme mel ni Senghor nag li mu doon théoriser mooy: allons vers des cercles concentriques, réalisons l'unité dans les sous-régions d'abord, et donc progressivement ñu dem ba créer l'état fédéral. Parce que Senghor dafa gisoon ne dañoo am ay limites, il y a beaucoup de choses qui nous divisaient, et que bu ñu ko defee avec brusquerie mën na jeexal affaire bi. Foofu nag Senghor xaw na am dëgg. En 1960 on était 32 états, tey ñu ngi ci 54 boo xoolee.
Ah oui.
Voilà, véritablement.
Et ça nous permet d'ailleurs de rendre encore hommage à Madior Diouf, décédé récemment. Madior Diouf qui a été également à la tête du RND, fondé par Cheikh Anta Diop. Et waa RND yëpp ñu ngi leen di masawaat avec toute la classe politique nationale. Mame Mbaye Ndiaye. Noo def?
Sant Yàlla.
Dalal jàmm.
Naka yi tey yéex yu tey
Matinal bi sa matinal la, temps yi yéen nga ma ko, waaye di nga ko jëlaat de.
Buñ ma enee ma en la, ñu enante rek. Buñ ma enee ñu en la.
Di nga ko jëlaat de.
Si la nuyu di nuyu Mamadou Fofana, le pertinent, le percutant, le futur maire de Wakhinane Nimzatt, li muy bañ a dégg.
Non, nee na maire bi moom nañ ko teg.
Dina ko dégg de, maa la wax lii. Ki nag moom mooy monsieur le maire bu Malika. Ah, bu baax sax. Thierno Diop, Cellu mag du ay nelaw.
Waaw, mosuma doon nag.
Local yi di ñëw moom, xam leen ni Cellu mag du ay nelaw.
Mosu ko doon.
Listu Cellu mag du ay nelaw dana am sa Malika. Dafa leer kay. Coalition Cellu mag du ay nelaw.
Loolu front la de.
Front bu mag sax.
Waaw, front la.
Amul benn.
Benn problème. Ñu si dara jàll bu baax ñi nga xam ne yéen a koy wax jàngalekat yi. Ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jàngal primaire.
Wallaay ndeysaan.
Ñooñu nga xam ne ñoom ñoo gàddu sax coono li laa la wax. Parce que boo nekkee secondaire.
Papay Pierre Claver Pouy. Il m'a eu au CM1 CM2.
Ñooñu am ñu seen fay.
Sunu correspondant bi ci Thiès.
Ma ci nuyu bu baax monsieur Diaw.
Dig naa ko àllarba nag, mais ba léegi ñëwagu ba.
Monsieur Diaw, monsieur Diaw borom ndékki suba teel yi, ma koy nuyu bu baax ak ni ma woon quatre opération suba teel. Monsieur Diaw. Kat moom saa boo ñëwee ndékki suba teel da nga koy am moom loolu lañ daan ooy ndékki suba teel. Ay madame Dior mi nga xam ne maa léegi moom ñoo bokk conseil bi. Jàngal na ma tey mu nekk conseillère, man ma nekk conseiller sa commune bu Rufisque Ouest. Madame Astou Mbaye, kooku moom maa ko bëggal sama bopp. Madame Nayel, bari nañu lool ndeysaan ñi nga xam ne ñoom monsieur Samb. Bari ngeen lool. Monsieur Ndiaye nag moom ma yoroon CI. Kooku moom duñ ko mas a fàtte. Monsieur Ndiaye sunu xarit la, mi ngi fi ba léegi. Ayca ñu door li nga xam ne moom mooy li yéenekaay yi xëy fësal tey. Vox Populi la ñu koy dooree ak liste média yi nga xam ne daanaka moo waraloon coow li. Coow li bari woon lool, ñii validé, ñii validé wul. Fa mu nekk nag génn nañu liste ñi nga xam ne ñoom ñoo validé. Vox Populi daal di si dikk di ñu xamal ne kon 639 ñoo bindu woon. Sénégal nag bëri na média. 639 ñoo bindu woon, 258 organes de presse rek la ñu validé. Ñoom la ñu reconnaître fi ñu toll nii. 40,5 % des médias conformes, 380 médias non conformes selon le ministre de la communication. Moom andi na ci ay leeral ba tey bu ñu desee ci liste médias yi nga xam ne daanaka ñoom la ñu reconnaître. Source A nii mu ngi ciy dikk. Source A nee na sur les 307, 258 reconnus. Groupe bu mag bi nag des médias ba nga xam ne la noonu ñu bëggoon daluñu.
Waaw, reconnu par le peuple.
Waaw, reconnu par le peuple, bañ bañ bëgg. Mujj nañu ko ñoom nag moo ñu waale seen xol bëgg ko par force.
Mais bëri ko ci mbartal.
Buux dem.
Waaw.
Buuxul mu dem. Mi ngi groupe Art Édition, éditeur du quotidien Source A ma nga ca. Site Actusen.sn mi ngi ci. Web TV Source A TV 7 TV bu may mën a ndur fay bañ bañ bëgg.
Oui, walaay walaay.
Groupe des médias Sen TV, Zik FM et Tribune Quotidien moom jàlloon na bu yàgg. Bañ bañ bëgg xorom si cin wax fa dëgg neex yàlla.
Walaay.
Nooy mën a valider première nga ne yow noonu yaay première rajo bokk ci. Ah, première télé bokk ci, kenn validé wu leen te askan wi validé leen def leen premier. Boo leen ko validé wul woon xam. Le quotidien laas, le quotidien, le quotidien ñooñu ñu reconnaître leen. Waaye nag mi ngi ni yéen kaay bi daan na si dikk yow information boobu dinaa ci ñëwaat tolloogu ma ci. Waaw, yéen def leen nànk rek, amul buuxante. Ñu ñëw ci média yi nga xam ne ñoom la ñu reconnaître ba tey. Point actu daal dina siy ñëw. Sur 639 jàppale ne kon 258 la ñoo mujjee jàll. Le quotidien, Point actu, L'As, Source A, 7 TV mujj nañu jàll ak yeneen ci ay quotidien yi nga xam ne pàcc bu njëkk bi jotuñu woon jàll. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Le Dakar waa moom it si la ñëw nee na après sunu làmb stade bi boo ngeen xam ne public mooy Assane Diop Fall. Public ak Dakar Actu di soo meetu dinañu gàddaay ñoom it.
Public ba.
Public lañ def, mi ngi public et Dakar Actu.
Man daal journal yi may liggéey rek lañ dañu kii quoi, lañ bañ a reconnaître. Public sama xarit Aïssatou Diop Fall.
Waaw.
Maa fa Dama fa daan bind.
Dakar Actu.
Dakar Actu bind naa fa ay at.
Léegi nag ñoom ñaar jàlluñu. Waa Dakar Actu moom bind nañu communiqué.
Ah vraiment.
Nee nañ bu mbul bañee. Làmmaay
Lii lu mën a nekk tamit. Aïssatou Diop Fall ak Serigne Diagne, Dakar Actu li mu liggéey ci presse Sénégal yëpp.
Ah.
Loolu nan la mën a nekk?
Moo ma jaaxal de.
Ah.
Moo ma jaaxal.
Man de jaaxal na.
Fu mu nekk Dakar Actu nee na comme ñoom nag bëgguñu leen. Te li ñu bëgg duñ ko def, xam nañ ñëpp ay pexe la.
Ah.
Dañu bëgg ñu bokk ci presse bongomaan yi.
Waaw.
Média xalaman. Nee na ñoom ñu bañ. Daagu fañ la bëggee. Takk nañu seen i bagages, dañuy génn réew mi dem samp ji feneen.
Presse en ligne bi fi njëkk a def rédaction.
Ah.
Après Nettali. Dont j'étais le coordonnateur. Je crois que Dakar Actu bii la.
Ah. En tout cas ñoom de nee nañ fu mu nekk nii. Takk jóg. Les Échos nee nañ waa CDC fu mu nekk nii liggéeykat yi nelawtuñu ba yandoor.
Lu ko xew?
Ndax commission de surveillance bi jox nañu ndigal Fadilou Keita ngir mu xoolaat limuk liggéeykat yi. Moom proposé na benn plan social. Plan social boobu nag ñu bëri njort nañ ay licenciement la yuy xeeñ. Licenciement yoo xam ne.
Waaw, mais nit ñi ñu ngi bëgg a wut xëy ci biir réew mi. Mën fee liggéeyee. Yéen ngeen topp di wàññi rek. Di wàññi di dolli chômage.
Ba pare di jël say militants.
Lii quotidien moom la wax.
Te amul benn nouvelle création d'emploi.
Ah, CDC gi, caisse de dépôt et consignation.
Lii kay purge la finalement.
Purge la. Képp kuy soutenir Macky wala bokk moom na nga waajal moom.
Moom la lii quotidien wax, nee na des proches de Cheikh Issa Sall Menacés de licenciement sa CDC.
quoi.
Soo moytuwul, képp ku fa Cheikh Issa Sall andi.
CDC Habitat bi, il y a à peu près une dizaine de personnes ñoo xam te ne libéré nañ leen.
Ñu ngi raxas.
Waaw.
Mi ngi nii. Plan social ou épuration à la CDC. La plupart des travailleurs concernés seraient des proches de Cheikh Issa Sall, titulaire de CDI. Waa léegi CDI moom xanaa amatul valeur ci réew mi.
Après nga war leen fay ay droit.
Loolu gënul cher.
Xaalis boobu xejul feneen.
Loo xam ne mën nga leen jël liggéey loo leen par force.
Ñi ñuy dàq ñëpp est nañ leen en justice, toog di leen xaar.
Léegi loolu yëpp ñu war ko fay.
Inspection du travail nañ jëm ay dañuy daanu.
Waay, inspection Liggéey.
CDI.
Da ngay daanu.
Dañuy daanu, mais xam nga après mën nañ bloquer affaire bañ la yéex a fay.
Waaw, non, oui.
Ba nga sonn.
Ils vont faire le dilatoire.
Waaw, ñu lay jaabanteloo rek. Yéen baa mujjee woon nañ leen fay.
Ba tey jii mu yore sama xaalis nii.
Ñaataat?
Ay 2014 lañ tasoon suñu agence yi.
2014.
Dañoo xeex ba sonn boobu, Antoine Diome mooy agence judiciaire de l'État.
Léegi ba léegi nii yéen.
Ba tey jii ñu ngi may yore suñu xaalis, wax ji yëpp.
Yéen ak Macky.